Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam, di am mbégte ñëw ak yéen ci sunu jataay yi ñuy amal ci Fatihatul Kitaab. Tey nag di sunu fukkeelu jataay. Noo ngi woon ak yéen démb ci Fatihatul Kitaab bi muy wàcc, malaaka yam àndal, ak ñu war a ñëw nag ci tey ci wax gi ñu wax ne alhamdu. Alhamdu juróomi araf la, julli juróomi juróom la. Kon alhamdu dafa tolloog juróomi julli yi. Su jàmbee ne alhamdu rek, ñu bindal ko yoolub juróomi julli yi. Lillahi ñetti araf la, ñett nag boo ko booleeg cinq mu jox la huit. Buntu àjjana yi juróom-ñett la. Su jàmbe ne alhamdulillah, ñu ubbil ko juróom-ñetti buntu àjjana yi, bu ko ci neex dugg bila xisaabin wala adabin. Rabbil alamin 10 araf la. Rabbil alamin 10 araf la. Soo ko booleeg juróom-ñett yee mu nekk 18. Alim yi 10 alim la ak juróom-ñett. Su jàmbe ne alhamdulillahi rabbil alamin, ñu bindal ko yoolub monde yooyu yëpp. Arrahman, soo ci bëlul alif ga xëcc rahman gi, boo ko ci bëlul juróom benni araf la. Soo ko booleeg 18, 18 plus 6 24, mu jox la muy 24 araf. Kon li tàmbale ci alhamdu ba ci arrahman 24 araf la, moo lay jox 24 heures yi nga xam ne 12 waxtu bëccëg, 12 waxtu guddi, mu nekk 24 heures. Su jàmbi ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, ñu bindal ko tiyaabay 24 heures yooyu yëpp. Arrahim juróom benn araf la. Soo ko booleeg 24 yi araf yële mu jox la 30 araf. Kon alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim 30 araf la. Soo jàngee loolu weeru koor 30 bis la. Soo ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim, ñu bindal la tiyaabay ko woor weeru koor. Maliki yawmi diin, boo defee maliki yawmi diin mu nekk 12 araf. Soo ko booleeg 30 araf yi mu nekk 42 xaraf. Rakkay farata yi ak witr ci bis bu ne. Ci bis bu ne ak witr, rakkay farata yi ak safa ak witr 20 la, 20 rakka. Nga boole ci rakkay sunna yi ak rawaati bi ak ñaar rakkay gee mu jox la 40 rakka ak ñaar. Su jàmbe ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin, ñu bindal ko yoolub ku julli 40 rakka yooyu ak ñaar. Iyyaka na'budu juróom ñetti xaraf la. Soo ko boolee 42 xaraf yi jiitu woon mu jox la 50 araf. Bis penc Yàlla def na ko mu nekk 50,000 sanatin, 50,000 at. Kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin. Su jàmbi ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu, jaam bi dana mucc ci tiitaa ngay bis penc boobu nga xam ne 50,000 at la. Wa iyyaka nasta'in 10 araf ak benn. Soo ko booleeg 50 araf yee mu jox la 60 araf ak benn. Yàlla bind na géej gi ci asamaan ak ci suuf mu 60 géej ak benn ak benn. Su jàmbi ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim Maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sun borom jox ko lu toll ne feppi ndoxi géej yooyu. Ihdina siraata al mustaqim, 19 araf. 19 araf. Soo ko booleek 60 araf ak benn ya jiitoon, mu jox la 80 araf. Kon li tàmbale ci alhamdu ba ci ihdina siraata mustaqim 8 araf la. Jaam bu góor wala bu jigéen wala nit bu xasee wala mu tuumaal njaalo ku góor wala ku jigéen wala mu naan sàngara, lañ ko war a yaree mooy 80 yar. Su jaam bi ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim, sun borom jéggal ko bàkkaaru 80 yar yooyu. Sirata alladina an'amta alayhim, 19 xaraf. 80 araf plus 19 mu jox la 90 xaraf ak juróom-ñeent. Asmaullahi alxusna yi 90 tur la ak juróom-ñeent. Su jaam bi jàngee alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim, ñu jox ko yoolub tur yooyu yëpp. Gayril maxdubi alayhim 15 xaraf la. Soo ko booleek 90 araf ak juróom-ñeent yi nga amoon ci siraatal lazina an'amta alayhim, moo lay jox 114 xaraf, 114 xaraf. Suur saaru Alxuraan yi 100 saar la ak 14. Su jaam bi jàngee alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim, ñu bindal ko yoolu ku jàng mboolem saaru alquraan yi. Wala daalliin 10 araf la. Boo ko booleeg la jiitu woon, mu jox la 100 araf ak 24, 124. Su jaam bi jàngee alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin, ñu jox ko yoolub mboolem yorante yi nga xam ne 100,000 la ak 20,004 xakkadun neen uluf seen yool ñu jox la ko. Amin boo ko defee alif goo xam ne dañ ko madda, amin mu nekk ñeenti xaraf. Alif gi ñu jël ko ci ismu Aadama alayhi salaam, miim gi ñu jël ko ci ismu Muhammad, yaa gi ñu jël ko ci ismu Yaxya, nun gi ñu jël ko ci ismu Nuhin. Salawatullahi ala nabiyina Muhammadin wa alayhim ajmain. Lii ma wax nag du sumay wax, ku dem ci tafsirul fatihati fekk ko ci. Ba tey nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na amin ñeenti araf la. Ku wax amin Yàlla musal ko ci ñeenti xeetu balaa. Ba ci njëkk mooy zawalul imaan, mooy Rekki gëm, gëm Yàlla ba ci yàgg gëmatoo. Ba ca des, sun borom musal la ci tiitaangay bis penc. Ba ca des, sun borom musal la ci tiitaangay siraat, jéggi siraat. Ñeenteel ba, sun borom musal la ci sax ci sawara. Lii tamit ku dem ci at tafsirul kabir danga ko fa fekk. Ba tey jële nañ ci Anas Ibnu Malik radiallahu anhu, mu jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sun borom xaala lahu taala: ya Musa, inni axtaytu ummata Muhammadin arbaata ahruf. Sun borom daa wax Musa ne ko: man de jox naa xeetu Muhammad ñeenti araf. Benn araf bi ci Tawreet la jóge, bi ci des ci Injiil la jóge, bi ci des ci Zabuur la jóge, ñeenteelu araf bi jóge ci Alquran. Musa ne ko: maa hiyal xuruuf? Waaw, xaraf yooyu moom mooy yan araf? Sun borom ne ko: hiya xuruufu amin, mooy xarafi amin. Fa man xaalaha fa ka annama xara al kutubul arbaa. Ku ko wax daa mel ne jàng nga ñeenti téere yooyu. Ba tey waxeef na ne alifuk amin ñu ngi ko bind ci benn koñ ci koñu aras, miim gi ñu bind ko ci benn koñ ci koñu kursi yi, yaa gi ñu bind ko ci lawhul ma ci law alif aliwa ga lawhul mahfuz, nuun gi ñu bind ko ci xalima ga. Ku wax amin ci ñaanam yépp yëngatu, ña fa nekk jéggalul boroom ki wax amin. Su ko defee fa yaqulu llahu taala: ishhadu bi anni xafartu lahu. Suñ boroom ne seede leen ne jéggal naa ki wax amin. Waaye wa fii riwaayatin, am na ci benn riwaaya ñu ne al alifu, alifuk amin dañ ko bind ci jëxub Jibril alayhi salaam, miimuk amin ñu bind ko ci jëxub Mikail alayhi salaam, yauk amin ñu bind ko ci jëxub Israfil alayhi salaam, nuunuk amin ñu bind ko ci jëxub Asrail alayhi salaam. Jaam bu gëm Yàlla bu ne amin, ñoom ñëpp ñu sujjootal Yàlla, daan ne: yow sun boroom, ixfir li xaa'ili haadihi al-xuruuf, wala yarfaxuuna ru'uusum xataa yaxfir llahu lahu. Buñ sujjootee ne Yàlla ke wax arif yii nanga ko jéggal, duñu yëkkati seen bopp ci sujjóot boobu lu dul sun boroom daa jéggal ki wax amiin. Ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: isaa xaalal muuminu amiin, ki gëm Yàlla bu waxee amiin, xaraf bu ci ne Yàlla def ci bind benn malaaka. Malaaka mu ne am na 300 dunq ak 300 gémmiñ ak 300 làmmiñ, ñuy sàbbaalal sun boroom, di sàbbaal sun boroom ba bis penc ba. Kon Tuuba liman xaala amiin, texe daal ñeel na ku wax amiin ci duniya. Tuuba liman xaala amiin fi dunya bi sidqi wal ixlaasi. Maam daal texe ñeel na ku wax amiin ci dëggal ak ci sellal. Lii ma waxit ku dem ci at tafsirul kabir danga ko fekk, wala nga dem ci xasinatul asaar moom itam danga ko fekk. Kon amiin mi ngi noonu, baat bu am solo la, bokkul ci fatiha waaye sunna la nag, sunna la ci kuy jàng fatiha mu wax ko. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko wax. Amin bi kon nii la amee solo Ci biir fatihatul kitaab. Kon fatihatul kitaab mi ngi noonu, lu am solo la moom fatihatul kitaab, lu bari ngëneel la. Amiin. Moo tax koy jàng fatiha boo waxee wala daalin ñu sopp nga wax amiin. Li ëpp ci al fuqahaa, li ëpp ci fuqahaa yi nee nañ sunna la ci imaam ak maamun ak kuy wéet di julli mu wax amiin ginnaaw bu jeexalee fatiha. Al-Qurtubi wax na ci tafsiram ne sunna la ci kuy jàng alquran bu jàngee fatiha ba noppi mu wax amiin, waaye nag mu dal tuuti soo ko wax amiin ngir ñu xam ne amiin googu bokkul ci alquran. Seen tegtal nag mooy la Abu Hurayra nettali jële ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: ida amana al imaanu fa aminu fa innahu man waafaqa taxminuhu taxminu malaikati xufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Su imaam waxee amiin na ngeen wax amiin, ku sa amiin dëppoog aminu malaaka yi ñu jéggal ko bàkkaaram yu njëkk. Ba tey ak lañ nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su masaana jàng xayril maxdubi alayhim wala daalin day wax amiin ba ñi sa topp ci sàpp bi njëkk gi di ko dégg. Waaye nag bu dee ci ngirum imaamu Malik nag ñoom dañoo wax ne imaam bi du wax amiin, waaye maamu ni ñoom mën nañoo wax amiin. Lii mooy ngirum imaamu Malik. Imaam bi bu jàngee Fatiha du wax amiin, waaye maamu ni nag ñoom sunna la ci ñoom ñu wax amiin. Ñoom itam fañ ko sukkandikoo mooy xadis bu jógee ci Abu Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaala wa isaa xaala wala daalin fa xoolu amin. Te loolu mooy bu imaam waxee wala daalin na ngeen wax amin. Nga xam ne kon sopp nañu tamit ñu nga yalu ko, nga yalu ko ni ñu koy waxee amin ci jàkk yi ba jàkk yi riir. Loolu wuute naag ngirum imaamu Malik, dañoo sopp nga yalu ko. Loolu it jar naa xam. Ibnu Kasir nee na ñoom ay ngir mu bokk dañoo sopp at taxmiin koo xam ne nekkul ci julli ji, waaye mu gën a fetli ko nag moom sopp googu ci xàq kiy julli, moo xam kenn la wala imaam la wala ku ñuy jiite la. Bu ko defee naka la ñuy defee at taxmin nag? Ahnaaf yi ak Maliki yi nee nañ kii julli moo xam imaam la wala maamun la wala munfarid la day wax amin ci yalu, day wax amin ci yalu. Loolu la Ahnaaf yi ak Maliki yi wax. Kii julli imaam wala maamun wala ku wéet day wax amin te yalu ko ginnaaw bu jeexalee salaatul, bu jeexalee alfatiha, moo xam ci jullik bérél la wala ci jullik yalu. Bu dee ashafii yi ak anabila yi nag ñoom li ñu wax da koy yalu ci jullik yalu, bérél amin gi ci jullik bérél. Lenn ci fuqaha yi waxaat ci riwaaya boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Xurtubi yi, mu ne daal Xurtubi nee na nit ki daal moo xam bu ko neexee yalu ko, bu ko neexee bérél ko. Amin nag ismu fi'lin la, maanaa ba am na ci ñetti wax. Bu njëkk mooy allahumma stajib, Yàlla Yàlla nga nangu ñaan. Wasaani ñaareelo bi maanaa kazalika yakunu. Ñetteel ba am na ñoo xam ne amin ismun min Ism min asmaillahi taala. Amin tur la ci turu sunu borom yi. Am na ñu wax ne mooy rabbi ifal, Yàlla Yàlla nga def. Loolu mooy waxi Ibnu Abbas. Tirmisi nee na wala tuxayyib rajaana, Yàlla Yàlla boo tax suñu yaakaar. Waaye wal xawlul awal huwa al ashhar wal azih, ne Yàlla Yàlla nga nangu ñaan. Loolu mooy wax ji gën a siiw, mooy ji gën a wér wér, te mooy allahuma stajib. Kon amin noonu la ñëwee ak wàccuwaayam ci biir fatihatul kitaab. Kon amin nag laysat min al quran al karim bi ijmaahi ulama il umma. Boroom xam-xam yépp d'accord nañ ne bokkul ci alquran, ndax def ko bind sax ci mushafu, binduñu ko woon ci mushafu Usmaan ak lu dul moom. Am na nag ngëneel moom amin. Jël nañ ci riwaaya Buxaari yu mu jële ci yonent bi, bu kenn ci yéen waxee amin, malaaka yi ci asamaan yépp wax amin. Bu sa amin dëppoo ak aminu malaaka yi, ñu jégal sa bàkkaar yee jiitu woon. Ak nag lañ nettali jëlee ko ci Aïsa bintu Abi Bakar as Siddiq an nabii sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yahud yi daal iñaane wuñ leen dara dara kem nañ leen iñaane ci seen nuyoo bi asalaamaaleykum ak amin. Nee na nuyoowuñ leen nuyoo bu maanaam iñaane wuñ leen lu tol noonu. Ba tey nett lañ jële ci yonent bi mu ne jox nañ ma amin ci julli ak amin ci ñaan, te joxuñu ko woon keneen ku ma jiitu woon lu dul Musa, ndax Musa ba muy ñaan Haaruna moo doon wax amin. Kon seen ñaan dee leen ko tëjee amin, kon Yàlla nangu seen ñaan. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw nag, ñu ñëwal leen nag ci lenn ci njariñu Fatiha, soog a ñëw nag ci firi nag Fatiha aaya par aaya kem sunu kem tulaay kattan, soog a ñëw nag ci li Seexul Xadim nag sunu yaakaar sunu sëriñ indi ci Fatihatul kitaab, la ca jot, la ca lañ ca jot a am wala lañ ca jot a gis te mënees ko wax, ñu wax ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.